Mbokku taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Khadimiyyah TV, ñoo ngi fii nga xamante ni moom moo di Géejawaay ci deux voies notaires yi, ànd ak daayira Nayru Maram, ñu fas yéene màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu koy defee at bu jot. Ba ren nekk 31 at bi ñu koy màggal, ànd koog mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi nga xamante ni moom moo di Géejawaay. Ren nag ñu ngi fi, comme niñ leen ko waxee rek, fas yéene ko màggalaat ci naka alquranu karim, daal di koy jàng, wàccee kaamil, daal di jàng li nga xamante ni moom moo di xasida gi, yëkkati ko, mu ànd ci ak bernde bu am solo, xéewal yi bari fii. Loolu organisation bi ren noonu la demee, comme ni muy demee at bu jot rek, bàyyiwul dara loo xamante ni lépp day nekk ci loo xamante ni rek day taaral guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy daal di xaar rek léegi léegi moom jëwriñ dina daal di ñëw, su ko defee leeral ñu lan lañu fas yéene màggalee guddi gi, ndax lépp ci guddi gi la. Gannaaw bi nga xamante ne leeral nañu lan moo waral tey ñu am di coppite, ndax at yi weesu yëpp dañ ko doon def ci guddi gi kese, waaye ren dañ ko def bëccëg, maanaam 10 heures la commencé ba mi ngi nii di wëy ba ci fajar lay daal di jeex. Lan moo waral loolu? Su ñëwee léegi dinañu ko wax, moom la ñuy xaarandi léegi. Comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Ibrahima, moom mooy jëwriñu daayira Nayru Maram. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, jëwriñ.
Waaw soxna si, ñu ngi leen koy delloo, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ànd ak ñun ci Naylu Maram Touba Guédiawaye ngir màggal ak ñun guddi Yonent bi.
Laata ñoo dem ci li nga xamante di la laaj programme guddi gi, lan moo waral ren ngeen daal di tàmm daal di koy def ci bëccëg bi ba mu jëm fajar?
Waaw, mbir mi yokk rek, lépp di sant, ngir boo xoolee kuréel yi takku nañ, waaye tamit bari na ay kuréel yi nga xam ne dañuy jokkoo ak ñun. Ñu dem ba gis ne guddi gi buñ koy tàmbalee 11h minuit jëm fajar day gàtt loolu, nit ñi li ñuy répété at bi yëpp duñ ko mën a jàng. Ñu ne ak donte sax guddi gi dañ ci am jës bu moyen bu ak yu mel noonu, yeneen xasida yëpp yu ñuy répété mën nañ koo jàng balaa guddi gi. Loo tax ñu yaatal waxtu bi ngir tamit feesal bis bi yëpp, dara bañ a neen.
Jërëjëf. Guddi gi naka la nar a demee?
Waaw, guddi gi moom niñ koy yendoo noonu lañ koy fanaanoo, ngir bi ñu xëyee ñu ngi woon ci durus alxuraan bi, jàng nañ ay limu kaamil. Waxtu woowu midi waa kuréel 1 tàmbali nañ, biñ noppee waa kuréel 2 jàng nañ, kuréel 3 jàng nañ, ak kuréel invité yi jàng nii, waa Touba Njaareem tamit dañuy jàng. Bu ñu boolee loolu yëpp dañuy ànd ak ñoom ba julli timis gee, bu ñu julli timis gee wëyal njàng mi ba sikas tàmbali. Bu sikas tàmbali tam ñu door a wëyal guddi gi. Bu ko defee yenn kuréel yi dañ ñëwaat jàng lu mel ni jës bu mooy bu ak yeneen yi nga xam ne moo ci topp. Dina am tam tuuti conférence ci diggante bi, waxtaan ngir nit ñi tam ñu yee leen sëñ bi lan la wax ci guddi gàmmu, lan mooy ngëneel li, ngir nit ñi mën koo gën a jàpp.
Jërëjëf jëriñ, ñu bàyyi la rek ay kàddu cant yoo xam te ne di nga ko yëkkati jëmale ko ci mbooloo mi.
Waaw, ñu ngi dolli sant mbooloo mi yëpp, di mbokk taalibe yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci liggéeyal sëñ bi di Naylu Maram. Mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom ñoo tax tey bis bi jag, moo xam ñu nekk fii taxaw ci at ñu koy répété, mbokk taalibe bi nekk bitim réew yi nga xam ne tam fu ñu toll ñu ngi nemmeeku mbir mi, te ku nekk sa addiyee teew na ba lépp mën a yem. Waaw, ni ñu ko waxee woon rek, balaa ñu naan suba la gàmm gi, ginnaaw suba la gàmm gi, lépp li nga xam ne soxla nañ ko te mu war a jëm ci gàmm gi teew na. Kon mënuñu lu ñu sant mbokk taalibe yëpp, mooy ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Gën a tamit sant ak a ñaax ñi nekk bitim réew, xam ne moom mbir mi seen mbir la, di leen ñaanal ñuy dem ba di ko mën di ko fekke, di ci teew te du yàq dara seen yitte. Waaw, loolu daal la ñuy wax. Ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp, di sant ñi ci jàpp yëpp, di leen sant yéen seen bopp, yéen fi teew ànd koog ñun te di ko wasaare.